Mi tey ñoo ngi fii ci lycée.
Demal rek.
Zone de donc ñoo ngi fii ci lycée Jaxaay pour fekkee inauguration pose première pierre bi nga xam ni moom la le ministre Amadou Hott doon def fii ci ñaari classe yoo xam ne daf ko may école bi. Bi ñuy ñëw nag, on a réuni tous les enseignants du département, du nouveau département de Kër Massar. Département bu Kër Massar bi, enseignants yi fi nekk ñoom ñëpp, monsieur Matar Thioune moo leen jiite, mooy coordinateur départemental bi. Ñu ànd ak moom ñëw. Waa Yeumbeul Nord ñëw nañu, les enseignants de Yeumbeul Sud sont là, enseignant wu Kër Massar Nord ñëw fi, enseignant wu Kër Massar Sud ñëw fi, Jaxaay aussi enseignant yaa ngi nii teew. Boo xoolee ba baax, coordination yëpp monté nañ leen, monté nañ bu Yeumbeul Nord, monté nañ bu Yeumbeul Sud, monté nañ bu Kër Massar Nord, monté nañ bu Kër Massar Sud. Jaxaay lan monté gul, Jaxaay lan monté gul. Kon Jaxaay amagul coordination, kenn xamagul ku ko jiite. Waaye bët yeeg, tànk yeeg, loxo yeeg, nit ñeeg enseignant yëpp, kenn lan woon lan joxoñ. Mooy kan? Mooy soxna Ndeye Khady Sall. Moom la ñu bëgg a teg fii ci Jaxaay bu représenter les enseignants républicains.
Mais mu mel ne am na ñu xëcc ci mbir mi. Lan moo andi loolu? Kan moo kii xëcc mbir mi? Lu tax muy xëcc mbir mi?
Xam nga, département bi dafay département bu bees di soog a juddu. Buy soog a juddu nag, ñi nga xam ne dañoo bokkoon Pikine te léegi ñu bokk ci Kër Massar, ñoom ñëpp dañuy dajaloo fii. Loolu moo tax enseignants yi nga xam ne ñëpp ñëpp ci département Pikine lañu bokkoon, ñoom ñoo ñëw léegi, ñoom ñëpp bokk ci département bu bees bii nga xam ne moom la Macky Sall may réew mi, muy département Kër Massar. Monsieur Amadou Hott ñëw fii di fi inauguré classe, di fi teg pose première pièce ñaari classe, di dimbalee ko jàngalekat yi, dimbalee ko parents d'élèves yi, dimbalee ko élèves yi. Moo tax mu ñëw def lii. Loolu nag boobu, loolu moo tax nag ñun tam ñu mobiliser wu, tous les enseignants du département mobilisé wu derrière monsieur Matar Thioune mi nga xam ne mooy suñu coordonnateur. Loolu moo tax ñun ñëw taxaw fii.
Ndax ki nga xamante ne mooy Matar Thioune reconnaître na kenn ko nga xamante ne moom moo taxaw ne moom moo am jiite kon fi nekk, te nee nga amagul benn coordination bu nekk fii ci.
Non, que Jaxaay defaguñu seen assemblée générale pour diriger un coordonnateur wala une coordonnatrice, amagul. Am na Yeumbeul Sud, am na Yeumbeul Nord. Man mi maa jiite Yeumbeul Nord. Kër Massar Nord kii moo ko jiite.
Mais am na kenn koo xamante
Tahirou. Waaye Jaxaay amagul coordonnateur, amagul coordonnatrice.
Mais am na kenn ko
Léegi nag ñun ñi nga xam ni ñoo bokk ci enseignant Jaxaay yi, ñoo ngi ni taxaw sama ginnaaw, ñoom ñëpp madame Ndeye Khady Sall moom lan ni moom la ñu bëgg a def seen coordonnateur. Incha Allah fii ak fan dinañ def assemblée générale bi, ñu yëkkati ko ca kaw, mu jiite coordination.
Kon keneen ki taxaw n'est pas reconnu.
Xamuñu ko.
Ok, merci.